Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte lool toog fi jàkkaarloog yéen comme niñ koy defee rek ci xumb biir Xumbuta Dagan officiel. Nee naa leen ku ñu bëgg a topp rek dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan officiel. Bu ko defee ngeen mën a topp suñuy waxtaan. Ñi ngi bëgge ñëpp, macha Allah, di ziyaar ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Tey nag dañuy ñëwaat ci beneen tomb waxtaan, mais tey tomb doy waar, doy waar, doy waar, mu bari lool fu nekk nit ñi di ko jàmbatee nu ne nu ne. Boo duggee ci Facebook bi, boo duggee ci YouTube bi, ak foo mën a dugg ci internet bi rek, du ñàkk nga yem ci waxtaan yu mel noonu, muy wàllu lan jabarante bi nekk ci biir néegu sëy yi. Bari na lool, bari na lool, bari na lool lool, ba foo ko natt weesu ko, weesu na ko. Des fois nga dégg ay témoignages yoo xam ne ni danga naan lii est-ce que dëgg la? Et pourtant c'est vrai, mi ngi ci dëkk bi. Ndax lan? Iñaanante bi ci biir néegu sëy bi, moo xam entre wujju, moo xam entre goro bi ak ki nga xam ne ni mooy goroom, entre njëkk bi tamit ak jabar ji. Lu ci nekk rek bari na lool ba foo ko natt rek weesu na ko. Ak tamit ci diggante xarit yi ak xarit yi, mais loolu c'est rare des fois. Mais diggante wujju yi daal ak goro yi, defe naa looloo gën a bari. Lu ci nekk rek war naa mën a ñàkk, lu ci mënti nekk rek war naa ñàkk, ndax ku ci nekk ci ñun rek sa dund Yàlla da ko tracé bien avant ngay judd. Tey jii man mi par exemple, man ak sama nijaay, sunu sëy moo jiitu sama judd. Loolu kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Mu neex ak mu naqari dafa war a am, ndax lan? Yàlla moo ko tracé, moo tracé loolu ne dafay am. Kon ku ci nekk ci ñun rek danga war a rafetal envers ki nga xam ne ni moom la la Yàlla booleel, ndax sëy jaamu Yàlla la, comme ni ma ko waxee toujours. Nit ki nag boo ko jàppee ne lii jaamu Yàlla def naa, defe naa ne waroo cee ñaawoo benn yoon. Waaye tey ji sa jëkkër tax na ñaareel nga ne duma fi fekk, tey tax na ñaareel nga ne bu ñëwee ma dem, tey tax na ñaareel nga ne pourquoi muy tax ñaareel, waru koo tax ñaareel, ndax ba muy metteeg ba muy nangam. Si ba muy metti kay mënu ko woon, léegi bu neexee ba mu mën ko kay, xanaa nag war nañ cee xajal ñëpp. Te nag góor ak ni ko Yàlla bindee, nañu xam ne benn jigéen doyu ko. Góor ak ni ko Yàlla bindee, Yàlla mi bind nit xam na ku ci nekk li nga àttan ak li nga àttanul, xam na bu baax a baax a baax. Góor benn jigéen mënu doyu ko, moo tax mu daganal ci ñoom ñu am ñaar ba ñett ba ñeenti jabar. Loolu Yàlla xamoon na ko bu baax a baax, moo tax mu def ko. Mais tey buñ demee bay bañ yenn yi, day mel ni dañuy xëccoog Yàlla. Lu nekk nga mën koo nangu, waaye tey ji buñ ñëwee ci affaire wujje nga ne doo ko nangu. Loolu mooy yow yaa ngi bañ li nga xam ne ni loolu la Yàlla santaane. Nañ jàpp mbir mi ne jaamu Yàlla, te ku ci nekk ku mu doon yow di yow. Tey jii am na loo xam ne ni yaa ngi koy def keneen, yaa ngi sol sa daal di dem ci maaman bi di ko def lu bon, yéene ko lu bon. Est-ce que yow bu la ko defoon dina la neex? Est-ce que loolu nga ko yéene mu dal ko, bu la daloon est-ce que dina neex? Est-ce que dinga ko nettali? Yooyu tamit c'est à revoir. Kon nañu bàyyi xel ne jaamu Yàlla la. Sa borom kër jaamu ci Yàlla, say wujju jaamu ci Yàlla, say goro jaamu ci Yàlla, say njëkke tamit jaamu ci Yàlla. Ku ci nekk rek xam àq bi nga ameel sa moroom, ba ku ci nekk rek du lor moroomam. Ay dem ci maaman, ay liggéey ki, ay liggéey ki, képp koo xam ne ni def nga nit mu jàpp rek, du sa victoire, du sa coobare, déedéet. Ku fi def nit mu jàpp rek, xamal ne loolu la Yàlla namoon ci kooku. Yàlla moo dàq seetaan kuy seetaan, ndax gis nañ fi ñoo xam ne ni ñi ngi xëy di def ci nit loo xam ne ni suba ngoon guddeeg bëccëg te antuwul. Loolu moo neexul Yàlla, moo tax kon nañ yéenante jàmm. Encore une fois, nañ yéenante jàmm, bàyyi soxorante beeg iñaanante bi, jaru ko, fiiraange jaru ko. Tey jii ku ci nekk ci ñun, bu sa jëkkër ne dafa war a am ñeenti jabar, day am. Bu dee ñett noonu, bu dee ñaar noonu, bu dee benn noonu, looloo jiitu sunu judd. Kon bu amee rek nañ ko jàppee ne jaamu Yàlla la, bañ cee nekk di naqarlu wala nangam wala sàngam. Jaru ko, jaru ko, nañ ci jaamu Yàlla. Xam naa dinañ ci ñëwaat ci beneen yoon incha Allah, gën koo yaatal, ndax gis nañ fi tamit goro yi tamit sonal seen goro yu ndaw yi ba nga xam ne ma comme pas possible, dañ leen di sonal lool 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 lool. Njëkke yi tamit duñ leen may fuñ yàqee seen naq. Pour lan?
Pour lan? Te mu leer na leen seen doom ji du yàgg-yàgg ba ngeen jëfandikoo ko, ndax da leen a araam. Ngala bu indee keneen di ci jaamu Yàlla, jàpp leen ci rek, te yéen tamit ngeen jàppale ko te Yàlla tax, moo gën. Xam naa dinañ ko indiwaat ba mu gën a yaatu incha Allah ci biir Xumbuta Dagan officiel lay xewee. Ku ñu bëgg a topp rek dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan officiel. Nuy naa ñëpp, ziar ñëpp, ñu yemandi fii rek incha Allah ba beneen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.